Voilà gars yi, léegi tey ñëwoon naa si vidéo bi nga xam ne mën naa ni expliquer nan ngeen di jëndee crypto si EasyCents bi. Loolu ngeen soxla woon. Voilà, léegi dañuy dem suñu compte EasyCents, ñuy connecté wu. Voilà, ana application bi sax. Voilà, mu ngi nii. Te bu ñu duggee suñu compte EasyCents, après léegi dañuy def fii seen adresse email ak si mot de passe, ñu dugg suñu compte. Léegi ma def adresse email bi ak mot de passe bi, dugg naa sama biir compte. Nan laay jëndee si EasyCents bi? Léegi connecté naa sama compte ba pare, damay dem sama Trust Wallet, ma copier. Bu dee par exemple BNB laa bëgg a jënd tey, damay dem copier sama lien BNB, ñu dem Trust Wallet. Ñu patienté tuuti. Voilà, léegi ñëw naa sama BNB, 12 $ laa bëgg jënd par exemple. Léegi ma cliquer recevoir, ñëw fii nii, ma copier. Léegi copier naa adresse bi. Léegi su ma demee, dama koy coller ak sama compte EasyCents. Léegi xaaral ma connecté wu. Léegi connecté wu naa ak sama compte. Léegi bu dee da nga bëgg a def conversion, da ngay dem, am na conversion basique, am na conversion pro. Léegi conversion basique la ñuy cliquer. Bu ñu ko cliquer, léegi page bi recherché. Voilà, léegi alors que am na option yu bëri. Léegi par exemple dañoo bëggoon jënd, mais seen Wave la seen xaalis bi nekk, jaru ñuy dem di retrait wala comme ça, dañuy dem choisir Wave. Am na option yu bëri, Wave lañ jël tey. Après dangay recherché fii BNB, moom nga bëgg kii, nga cliquer BNB. Léegi adresse bi nga copier woon fee, léegi da ngay bind fii ñaata ngay jënd. Bu dee 33 $, 25 000, bu dee ça dépend. Léegi 33 $ la ñuy jënd wala 12 $ la ñuy jënd, ñu bind fee ñaata lay jar. Voilà, après ñu coller fii adresse bi. Suñ coller adresse bi léegi, voilà, buñ coller adresse bi ba pare, dañuy cliquer continuer. Voilà, ñu patienté tuuti. Léegi BNB encore. Waaw, alors que la moo tax mu am problème, ñu jënd ñu te aussi suñu Wave amul xaalis. Voilà, mais bu fekkente ni yow sa Wave am na xaalis, ni ngay def. Dañoo jum sànq, ñu ngi patienté tuuti mu recharger. Voilà,